Laa koy am su ma toogee ci kawam.
Ah maman nag, ah maman nag, yamal nag. Ah ah, yow boobu la ñu bëri, yow loolu jeunes yu bëri dañ koo tële toog bi noonu. Yow loolu yow yaa ngi jot ay yow maman nag, maman fi gën a métti nga mënee nag.
Man daal toog ba lay oo yi, mais bu dul toog ba moom dara du baax.
Ah kon del toog maman, del toog position toog bi moom, yeneen yi dee ko def, mais toog bi moom boobu dee ko def lu bëri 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 yoon. Yeneen yi dee ko nooyal pour waaw bu ko nooyal, parce que monsieur tamit dafa bëgg a jot neex-neex, surtout góor ñi bu juutu bi moom bëgg nañ ko. Mais toog bi noonu aussi góor ñi dañ koo bëgg. Yàlla boo toog rek wane wane sa taat yi rek noonu, ku góor ki di gis ngay def ay toog ak jug yu am jom. Yeesaay nga riij bëggëj noonu, macha Allah. Ah yeesaay nga jug rek wan ko, tiim koog sa taat yi nii rek, di yëngal sa taat yi mel ni luy lëmbal rek, tegaat ko ci awra bi rek di riij bëggëj. Ah déedéet, duma ko laal.
Daal lëmbal mën na ko, rij bëgg bi moom day baax.
Eh maman toogal, maman yamal yamal yamal.
Dama bëgg a xam juutu bi li muy sax, ndax moom dafa bëgg juutu bi.
Déggoo li ma la wax, góor yu bari juutu bi dañ koo bëgg.
Waaw, day def préliminaire 15 minutes à 20 minutes. Xaw ma lu xew nag.
Te yow bu lay préliminaire doo sentir dara?
Damay tooy xepp kay, waaye bu dugalee soq bi du neex.
Ah waaw, mooy ñàkk mën gi. Góor bu mënul rek la góor gi la jigéen bi di sentir saf-saf. Góor bu mënul mooy def yooyu. Ah waaw, ndax yow damaa xam ne waa attends, yow sa góor bu comme yow cli-cli moo yow femme clitoridienne nga, parce que bu doon femme vaginale nga, sa jëkkër buy soq normalement da nga ko doon sentir. Mais problème bi mooy est-ce que sa jëkkër buy soq yaa ngi laal sa cli-cli bi en même temps?
Duma laal dara.
Waaye yow tamit nga, ah yow tamit ma chérie, ñaataan nga am?
Man am naa 45 ans.
Waaw yow de waruma laa wax ma chérie sax, maman laa la war a wax.
Sama doom nga.
Waaw sa doom laa kay, moo tax ma laaj la, parce que voix bi voix mère la may jox, moo tax ma laaj la. Kon bàyyil ma xam fu may waxee ak yow. Waa sama Waa sama maman tamit xam nga affaire yi daf may tiis may wax ak yow yéen nii daal, yaa ngi comprendre, damay xaw a rus.
Moo tax ma ñëw laaj la. Maman daal dafa bëgg ay solution, ndax moom ca ceyti ga. Maman dem ko ceyti waaja ni mënul ca mënul dara, ndax xam nga waaja dafa xawoon jëm ak tuuti boobu, moom amoon na 45 ans. Yàgg na. Mu ni mënul dara, affaire yi mënuluma dara. Man leen ah dama soccanta, ndax dama amoon rakk bu soccanta. Léegi ñu yóbbu ma, bi ma yóbboo meer ba dafa ni damaa xat, meer ba daal lan la jël di ma xotti rek.
Mère ba di la xotti rek naan da ngaa socca.
Waaw, mais gisu soccante, mais dafa dama xat, moo ma xottil boppam pour sama jëkkër am ak si ci man.
Merci Kila waaw.
Man nag dafa ragal ni lañ seet ba moo ma topp.
Boobu ba léegi waaw, moo tax affaire yi dafa safoon yooyu dañuy def de, dañ lay charcuter nii. Charcuterie lañ yor ñoom, ku ñëw rek boucher lañ, ku ñëw ñu daggate la ba nga ne ca. Waa sama waa maman, xam nga problème bi mooy comme yow danga ne femme clitoridienne nga. Léegi man dama lay xelal nga ne sa jëkkër dégg nga dafa mën préliminaire bi, préliminaire yi bu koy def lépp day nice, lépp day dangay jot neex-neex.
Day ok.
Waaw léegi yow kon est-ce que doo jënd vibromasseur rek?
Ah ñemeem ko, bu ko gisee da koy sànni.
Waaw comme loolu yëpp da ciy am, kon del jël sa loxo ngay mballu sa bopp.
Ah man kay xam nga affaire yi daf ma sob ba dama noppa sama bopp.
Ah déedéet, bul noppalu nag. Ah 45 ans nag doo mère, amoo 80 ans aussi.
Loolu de looloo ci doy waar, di dund ba dee te doo xam.
Ah non non non, yow moom sama maman nga, foog nga ñëw ci R A O R di ñu fekk si ñun ñii. Yow moom sama maman nga, mënuma la bàyyi nga wàccee noonu te amoo solution. Maman daal bëgg naa waa sama papa buy soq rek, yaa ngi comprendre rek, nga jël sa loxo rek daal di koy teg ci kili-kili bi noonu rek, di xaw a kii ak tuuti huile wala lubrifiant rek, nga teg ko noonu rek, di mel ni kuy fooyee sa bopp ndànk-ndànk rek. Di nga gis ne sa jëkkër lu mu papa lu mu soq soq, yow nga koy laal kili-kili bi noonu. Ah maman, di nga boo jotul neex-neex de, bu lu ma la waxati neen sama doom ji dul rek lay def.
Man daal plaisir ba xam nga kañ laa koy am su ma toogee ci kawam.
Ah maman nag, ah maman nag, yamal nag. Ah ah, yow boobu la ñu bëri, yow loolu jeunes yu bëri dañ koo tële toog bi noonu. Yow loolu yow yaa ngi jot ay yow maman nag, maman fi gën a métti nga mënee nag.
Man daal toog ba lay oo yi, mais bu dul toog ba moom dara du baax.
Ah kon del toog maman, del toog position toog bi moom, yeneen yi dee ko def, mais toog bi moom boobu dee ko def lu bëri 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 yoon. Yeneen yi dee ko nooyal pour waaw bu ko nooyal, parce que monsieur tamit dafa bëgg a jot neex-neex, surtout góor ñi bu juutu bi moom bëgg nañ ko.
Mais toog bi noonu aussi, góor ñi dañ koo bëgg. Yàlla boo toog rek wane wane sa taat yi rek noonu, ku góor ki di gis ngay def ay toog ak jug yu am jom. Yeesaay nga riij bëggëj noonu, macha Allah. Ah, yeesaay nga jug rek wan ko, tiim koog sa taat yi nii rek, di yëngal sa taat yi mel ni luy lëmbal rek, tegaat ko ci awra bi rek di riij bëggëj. Ah déedéet, duma ko laal.
Daal lëmbal mën na ko, rij bëgg bi moom day baax.
Eh eh, mama, toogal, mama, yamal yamal yamal.
Dama bëgg a xam juutu bi li muy sax, ndax moom dafa bëgg juutu bi.
Déggoo li ma la wax, góor yu bari juutu bi dañ koo bëgg.
Waaw, ma ko bëggoon xam bari, ma bëggoon naa xam lu muy sax, ndax juutu bi da lay jekk complètement.
Juutu bi nag boobu tamit ngay laal sa kilikili bi rek. Xanaa xamoo yow wax ku jigéen ki bu jotee neex-neex, ku góor ki day gën a jot neex-neex. Loolu la góor ñu bari xamul. Ku jigéen ki boo jotee neex-neex, góor gi bu lay soq neex-neex bu amul fenn lay jot. Essayé ko.
Parfois mu jéppi ma, ndax amoon na fi jabar. Parfois mu ni ma diw diw comme jet d'eau. Ma ne ko ba mu nekkee jet d'eau sax toogoo ca.
Mbaa mu lay sànni trac di dàq ginnaaw, waxaale soxlaam naan femme exam bi femme fontaine la woon.
Diw comme jet d'eau, man ko lu tax jet d'eau ba mu nekkee jet d'eau toogoo ca.
Mère bi dama koo bëgg, man yii dama koy bëgg. Waaye yaay, est-ce que doo essayer loolu rek? Yow vibro bi moo la doon arrangé, parce que boo ko amoon di nga jot neex-neex boo xamante ne musoo koo sentir. Kon paralysé ngay mujj def ndax neex-neex.
Sa yaay da xam nga elle est bien comment informée et tout, mais dama ragal daf na dafa xaraam ak yooyu, moo tax dugguma ci. Gis naa ko. Gis naa ko.
Ah Kon de Yàlla ñu muy mbugal dina bëri. Man benn ci man, ndax man dama koy utiliser. Kon de Yàlla dina safara la ma jëmee directement.
Wallaay, loolu daal lay ragal, mballu beeg kii bi, mballu beeg yooyu yëpp mën naa ko.
Sama yaay nag, sama yaay, il faut nga jot neex-neex de. Man moom bëgg naa nga jot neex-neex, parce que sentir naa ne danga am envie boobu, te xale nga, doonoo mag nag. Wax dëgg Yàlla, nañ waxante dëgg, xale nga.
Parfois ma xool ko rek jéppi ko. Man daal dama ragal ni naqadi deretam naa dafa xaw naqadi deret nag. Naqadi deret gee tax psychologiquement may dund ak moom. Loolu laa xalaat.
Papa tamit lu muy naqari deret, looloo tax xam nga munul biir bi, xaw ma bëccëg bi yépp mu lay muy naqari deret sa kaw, guddi gi di mën a neex. Munul ne. Góor da ngay cokkaas sa jabar, di foog moom, xam nga, di tooñ, di dàqe, di def ay mbir, teewul sa kilifteef du dañ. Mais am na góor yoo xam ne pour ñoom bëccëg bi foog ñu doon ay gaynde rek, guddi gi nag bu ñu ñëwee bëgg néeg bi neex, mënul neex parce que amu leen complicité, yow ak sa jëkk sa jabar, ça va de soi.
C'est ça, loolu laa koy wax. Man kay fekk c'est psychologique. Boo bëggee, bu fekkee da nga bëgg bajo, da nga war neex deret bëccëg, ndax sa jabar bu guddi jotee mu yëg dara. Fekk nga travaillé ko toute la journée, mais bëccëg bi nga naqari dina, bu guddi jotee nga bëgg soq mu neex, mënta ne.
Waaw.
Ah, day doy waar.
Day doy waar kay.